Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Dama doon seetaan YouTube ba yem ci benn vidéo boo xam ni dafa mel na dafa xaw a échappé vigilance su ñi nga xam ni ñoom ñoo war a bàyyi xel ci réew mi ñu bokk, bàyyi xel ci valeur yi ñu bokk. Bi ma ko seetaanee, dafa am lu bare lu rëcc ci man. Ma bëggoon ngeen xool ko ba noppi, ñu soog a dellu si ci faram-fàcce gi. Vidéo bi nag, wër naa ko fu ne pour mënoon ko def montage ci sama wax bii may wax ak yéen. Yàlla dogal na amuma ko. Kon ala kulli xaal, nii ma leen ko mën a wone, noonu ngeen koy gisee. Fexe naa ba son bi jaar ci MP3, xëy na dana leer. Image bi nag mën na bañ a leer lool, waaye di ngeen xam ki ciy wax kan la, da ngeen dégg kàddu yi. Bu ko defee ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Ka nga xam ni moo ko doon défendre, te moom ci boppam mosul teew ndax relation yi ñu am, ñoo prêtondoo serment le même jour. En 2004 am na mbir mu fi amoon, waaye c'est du ma ci sore, boo xam ni dafa laaloon kilifa gu ma doon liggéeyal. Moom mu jël sur lui la responsabilité d'étouffer cette affaire, ne ma damay ñëw ñu régler ko. Mu ñëw sama bureau, ma yéeg ak moom ci bureau kilifa gi, ñu régler ko, étouffer ko. Comme dañ ko étouffer, du ma ci dellu si. Ma ameel ko bor boo xamante ni ba ma ñaanee naam metti woon na, parce que sama njaboot aussi dañ ci laal. Bon, et puis damay xeex quoi man, surtout buñ ma tooñee. Ma ne quand même bàyyi na. Kooku ñëwaat na sama bureau ay yoonu yoonu yoon. Ka ko bindoon, ka moomoon organe ba, ndax dañ ko bindulu benn stagiaire tubaab boo xam ba mbir mi coowee dafa bàbbee ko. Donc waxaatuma ci ak moom et on a passé l'éponge maintenant.
Mbokk yi,
ka nga xam ni nag moom moo yor.
Mbokk yi, loolu ngeen dégg, defe naa xam ngeen kooku di wax. C'est l'actuel fii ñu toll nii, moom mooy médiateur de la République. Médiateur de la République mooy ki nga xam ni réew mii ñu nekk, dañu wax ne de manière générale, un médiateur est choisi pour aider les parties en litige à trouver elles-mêmes une issue pour sortir, à trouver une solution négociée. Li muy wax 2004 la woon, booba du woon médiateur. Nee na mu am kilifaam goo xam ni gi dafa am benn mbir mu nekkoon, ñu étouffé ko. Lu ñuy étouffé mooy lu baaxul la, lu bon la ñu def, lu jalgati yoon lañ def, lu mën na am lu jalgati xàqu doomu aadama. Nee na moom ak waa jooju mu ñëw fekk ko biroom, ñu ànd yéeg dem ca kilifa ga. Nee na ñu étouffé mbir ma. Baatu étouffé mooy lan? Mooy joggi ca, mooy jalgati ko, mooy jalgati yoon. Man kàddu yooyu daf ma tiital. Kon ndeke réew mi, ñun ñii nga xam ne ñun ñooy citoyens yi, ñoom ñun ñoo mën a def faute, ñu topp ñu ko baadoolo. Waaye ndeke yoo am na ñoo xam ne lu ñu def rek mënees na leen ko étouffer. Lii ci yi war a soppiku ci réew mi la bokk, ci yi war a deñ ci réew mi la bokk, ci yi nga xam ne dañ koo war a fexe ba mu fanqu, nga xam ni képp ku mu mën a doon ak koo mën a doon, citoyen rek nga mën a doon, daraja joo mën a am, boo jalgatee yoon, yoon dafa war a dal ci sa yow sa kaw. Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi. Vidéo bi xëy na dañoo sélectionné benn séquence, waaye du lu lënt ci nopp. Dafa am benn waay boo xam ne bi kilifa la, dégg nga, goo xam ni kii dafa am benn affaire bu mu nekkoon. Nee na waa ji il a pris sur lui d'étouffer. D'étouffer mooy loola daal nañ ko nëpp nëppal, nañ ko nëbb, nañ ko fexe ba kenn bañ ko xam, ñu jàll. Nee na ba mu amee ba loolu weesoo, nee na dafa jàpp ne moom dafa yoral kooku bor, dafa yoral kooku bor. Xoolal ma lii, boru lan? Tappale.
Boru lan jalgati yoon, boru lan jalgati xàqu doomu aadama, boru lan jaar ci kaw réew mi. Kon kii ñu jël nag léegi tey def ko médiateur de la République, kon ñaata bor la amaat ginnaaw bi? Ñaata kaa la fi jalgatiwaat? Ñaata affaire la fi nëpp nëppal? Rôle am de mooy arrondir les angles ci diggante ñaari nit ñoo xam dañu am problème, xëy na bëgguñu dem ci yoon, ñu toog waxtaan ba xool fu ñuy juboo. Mais est-ce que kii mérité woon na toog ci poste bii moom di jubali ñaari nit? Réew maa ngi nii. Yéen citoyens yi, yéen a ko déggandoo ak man, gis ngeen ko. Yaakaar naa ne ñu bare xool nañu vidéo bi te bàyyiwuñu xel sax ci gravité wax ji nga xam ni moom la kii wax. Ko defee nag, kum ko bëgg a dégg na ngay delluwaat, vidéo baa ngi ci internet, di nga xam lépp lépp la mu doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.